Xam naa nag mu bëgg ñu mujjee sujet Ousmane Sonko bi, mais suñ ko defee day dëpp. Waaw, te bëgguñu ko dëpp ndax ginnaaw mënuñoo waxtaanee Bougane te waxtaanee wuñu discours démb bi, mënuñoo waxtaanee L'Observateur lim bind ak Adama Gaye journaliste, te indi wuñu mbiru Ousmane Sonko mi, ndax coow lii lépp ma leen fi indil daanaka li ko waral mooy discours démb. Démb ca Grand Théâtre la Ousmane Sonko woote woon, fees na dell nag. Ñu dem déglu ji lennat la nga xam ne Abdou Top cofal nañu ci aslëf, dagg ko, bu ko defee ñu déglu lam fa wax te dellusiwaat.
Sooy baale da ngay baale li nga moom. Te ma ne gars yi, bi ñu jëlee réew mi léegi, li ñu gis doy na waar de. Jarul lappi lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxas lu leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax. Te fa la ñu jëm. Est-ce que baale bi, est-ce que baale bi ñu wax baale bi, est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu? Kon ma dalal xelu ñëpp ni lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax-paraxe. Ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou daa leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ci géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem. Bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accord ma ci seen politique gu mbay mii, d'accord ma ci seen politique càmm gi, d'accord ma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp. Duñ ci am tolérance ci kenn. Noonu ñu ko bañee ci kenn kenn ku ne, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu. Moo xam da ngay bind, moo xam da ngay yor télé, kuy wootewu journaliste. Parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi moo tax. Ay waxu ñàkk fulla. Ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé la ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen. Loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytul opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi. Xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Ngundu ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war.
Voilà, mi ngi noonu. Jaajëf Abdou Top. Xam naa ni bi ngay def sa affiche bi da ngaa fàttee def ay télé. Nga doon nga waroon nga ne ci dabbuus Walfadjri, waroon nga ne ci dabbuus RDV, ah, ak 2STV ak ñoom ñëpp waroon nga leen ne ci dabbuus, ah waaw, ab télé. Ah, yow yaay wax Top loolu.
Ah waaw, fàtte naa Top laa, sama doom day la, wax nga dëgg de, na def lu ko neex.
Aywa, noo gisee Ousmane Sonko? Bu ko defee nga ñëw ci point yi, boo ci xëy na fàtte rek dinaa la ko indil, mais dama lay bàyyi nga jàngat ko généralement.
Waaw, Ousmane Sonko de, li ma jàngat ci dajale mbooloo bi, ndax li ma fa diglu, daanaka bu ko neexoon mën naa toog def benn live wala mu def benn communiqué. Mais li ma jàngat ci dajale bi mu dajale mbooloo mi ba pare tudde ko ndaw ñi. Da ngay gis Sénégal bi waaye Kër Massar ji Jamil. Gars yi dañ ne woon maam Sénégal yi ndaw ñi bàyyi mere nañ Pastef, mere nañ Sonko.
Ndax gis nga ni mu leen tàmbalee noté. Seen yaakaar tas na. Bàyyi nañ Sonko. De boo dee xool it benn point la loolu. Beneen point bi mooy parti bu Pastef amul communication.
Comme?
Amul commune bi ñu faloo ba léegi maam mënoo xam dara ci Pastef daal, parti bi maam mënoo leen a xamale dara.
Ci naka?
Maam communication bi doxut.
Ci naka, ci naka?
Si népp rek ñoom ñuy diglu xam nañ li may wax.
Ñiy déglu.
Waaw.
Waaye man xaw ma li ngay wax.
Waaw, pour man, pour ma fexe nga xam li may wax nag dana day xaw a nu mu tuddati.
Damay xaw.
Day xaw a kii, mais bu commentaire doxul.
Non, boo nee communication bi doxul, damay bëgg xam ci naka, ci naka.
Maam bi ñu faloog léegi yow loo dégg si Pastef?
Na xaw ma fi ngay waxee moo tax.
Maam bi ñu faloo ba léegi. Parti bu Pastef, parti APR, parti ñoom Déthié Fall ak ñoom Serigne Mbuub ak parti yooyu yëpp a yem, déggoo si benn parti leen. Maam ngay gis ñun tàmbali Yàlla nii dañu falu fàtte parti bi, communication bi doxul. Ñaar.
Non, Ousmane Sonko def na ñaari sortie yoo xam ne lu ci nekk parti bi la concerné.
Waaw.
Ngagne Demba Touré def na sortie yoo xam ne parti bi la concerné.
Yan sortie la?
Xanaa seetaanoo live?
Waaw, damay laaj ban la.
Non, def na ko.
Waaw, xam ne def na ban la laa wax, may maa bëgg xam ban la.
Waaye seetaanoo ko? Non, boo ko seetaanoo xam nga du ma la ko mën a wax.
Waaw, non, xam nga léegi dama la wax nga ne ma yow xamoo, da nga bëgg nga mën a nga ma fexe nga
Non, dama ne léegi pour ma xamal loolu, dama ne il faut nga seetaanoon vidéo yi. Man seetaan naa vidéo yi Ngagne Demba Touré.
Waaw.
Muy wax ci parti.
Ñàkk a dox gi moo tax yëguma ko.
Waaw, moo kon kay yow ah yow yow loo yëgul doxul.
Moo tax Waaw.
Ah waaw, c'est bon.
Lu ma yëgul doxut.
Waaw, kon c'est bon.
Ndax 24 heures sur 24 maa ngi écouté.
Waaw, kon c'est bon.
Di
Loolu nangul naa la ko, waaye man moom gis naa ko. Ngagne Demba Touré gis naa ay vidéo muy wax ci parti bi.
Lecture. Waaw, man nag lu ma gisul rek doxul.
D'accord, loolu d'accord na.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Loolu lépp bëgg naa leeral Sénégalais yi ni leen ñaari point laa joxegoon.
Yow kay fi mu toll nii xaw ma ñaata.
Non, ñaar rek laa la joxegoon. Wax si hélas mu ñëw.
Waaw, ñaar la, waaw.
Déet.
Ñaar la wax.
Ñaar, waaw, mooy parti bi.
Déet, yow benn nga waxagul de, mooy parti bi.
Non.
Communication bi doxut.
Communication bi doxut ak beneen bi, ndaw ñi dañ koo bàyyi, dañoo mer.
Dañ ko bàyyi.
Ñaar.
Muy ñaar, waaw.
Ñetteel bi. Rube nga ma sax ba ñetteel bi.
Ku la ruube?
Ki yow. Waaw, ñetteel bi waaye xaaral ma toj ñaar yee bala maa ñëw si ñetteel bi. Léegi nag bëgg na Ñaar ñetteel bi mooy moom opposition si boppam la bëgg.
Boo ko tojee ngoon jot de.
Moom Ousmane Sonko dafa bëgg affaire opposition, opposé wu. Ndax démb fi mu taxaw rek day fàtte ni léegi day dem ba fàtte ni du opposant.
Ah bon?
Waaw, te damaa taxaw fi ma ne la Ousmane Sonko, ñoom ñii yor réew mi, ñoom ñoo yor pouvoir bi, ñoo yor opposition bi. Nu defewu ko woon sa bopp, mais démb boo demee fee da nga xam ne loolu mooy li am. Ñoo yor pouvoir bi, ñoo yor opposé wu opposition bi. Ndax démb boo demee fee, boo fa demee rek da nga yaakaar ne waa opposition bi ñoo fa daje. Léegi nag moom ñëwaat na pour occuper ñaar yëpp, maanaam téye gouvernement bi ba pare terrain opposition bi mu bañ leen ko bàyyi, ñëwaat téyewaat terrain opposition bi. Waaw, xam nga moom président Diomaye démissionné na.
Nan lay téye terrain Opposition bi?
yor gouvernement bi? Nan Non, lee mu def ne opposition bi war na def, opposition bi ñu faloo pare ñu ngi ni ceel rek di xool, mais ñoom ñoo war na gaaw woote ndaje, kenn ku nekk di woote ndaje di wane sa mbooloo.
lay Ah, yow xanaa nee woon parti bi amul communication. Lii mu def démb parti bi la di.
Nga ni du loolu laa la wax nii.
Ok.
Dama ne la parti bi lii mu def yeneen parti ko war na njëkk a def.
Ok.
Xam nga. Mais moom fu ne nii président bu ñëwee ba fee dafa ñëw fa président Diomaye bàyyi ko gouvernement bi mu dem, moom mu ñëw opposé wu taxawal opposition bi. Kii nga xamante ni kon fi mu nekk nii li mu wax noonu fii ba 50 ans am na nu muy demee ni ko El Hadji Sandiogou daan waxee. Xam nga El Hadji Sandiogou si laa moom si laa tàmbalee dégg loolu mu naan fii ba nangam mën nañ fee nekk ñoom. Wiisoo boobu ñu amee ko. Léegi nag ñëw na fee pour xamal leen ndaw ñi ñoo ñu na ànd te ñooy continuer di ànd, moom la jox ñi naan bàyyi nañ ko. Beneen bi it ñi naan ndaw ñi mere nañ ko ak ñoonu, xamal ne ndaw ñi merewu ma. Beneen bi li ma daan dajale saa bu ma wootee dinaa ko dajale. Beneen bi it mu leeral li nga xamante ni leeral na ko mooy li ma mujj a wax, mais yi nga xamante ni ànduma ci ak moom.
Waaw.
Mooy référendum bi mu fi bëgg a jëlee, te loolu du fi du yoon.
Référendum la fi bëgg a jëlee.
Ndax référendum bu ko fi jëlee ñun ñu si bari dinañ bàyyi liggéey.
Est-ce que kon nekkoon doon nelaw démb waxul da ko fiy jëlee de.
Da ko fiy jëlee kay.
A ci ñëwal.
Mooy lu si waay di waxati na la wóor, ñi mën a wax lu ñu wóor ñun ñëpp, loolu daa mën a ne. Ousmane Sonko na bàyyi li muy def, lu si waay di wax na la wóor, loolu daa mën a ne.
Loolu yaakaar yéen a ko war a gën a bëgg.
Non, bëgguñu loolu, loolu buñ ko bëgg loolu liggéey bi du amate. Kon léegi dañuy bàyyi liggéey bi xanaa, loolu daa mën a ne. Lu fi waay di wax na la wóor.
Assane, loolu
Da nga am preuve, waaye loolu dañ si mën a am preuve.
Ah, kon munoo waxtu Yàlla ngay wax lu wóor.
Waxtu Yàlla munoo di ko wax di am preuve, lépp ngay wax nit ñi continuer di la topp. Gis nga bu fekkee ne tey ji looy waxati am na fi ñoo xamante ni mbooloo mi leen topp ak ñi leen di tàcc liñ leen di toppee, bis luñ doxee li Ousmane Sonko wax kenn du leen topp ndax duutuñu am ay bagages yu ñu teg. Waaw, boo dee seetaan télé yu bëri li leen nit ñi toppee Mooy lii nga xamante ni Ousmane Sonko tere na ko, mooy booy wax na nga am preuve bu leer, tey bul dugg si vie privée jàmbur. Na nga am preuve si li ngay wax te bul dugg si vie privée jàmbur. Kon looy waxati ñenn ñi? Nu ñuy def?
Mais loolu journaliste yi loolu la ko wax de, maanaam boo.
Ah, journaliste yi ñiy wax la wax, ñun ñëpp la wax de.
Mais xaar, Ousmane waxul ni bu kenn wax, dani yéen journalistes yi lu leen neex bind leen, même bu ngeen fekkoon may def ak naka su noonu.
Waaw, bindal.
Bind leen, publier.
Waaw, def ko à la une. Lu leen neex, mais li ñuy bañ
waaye nag di bind loo xam ni tegoo ko fenn. Ful sa bànneexu bakkan.
Waaw.
Loolu day
Maam boo dee wax loo xam ne amoo si preuve ak ngay dugg si vie privée jàmbur. Loolu la wax, dugg si vie privée jàmbur, loolu boo ko defee yoon dana daal sa kaw.
Ousmane tudd fa vie privée de.
Tudd fa vie privée foo nekkoon yow it?
Man kay discours bi Ousmane mën naa ko wax ni mu ko waxee, lépp laa déglu.
Waaw, léegi kon waa léegi bàyyi waaleel xel commentaire, da nga gis kun la wax na si vie privée kay, tudd na fa vie privée. Da nga ko gis.
D'accord.
Kon daal loolu laa
Léegi wax na ci digganteem ak président Diomaye ñi ko bëggoon a yàq.
Non, diggante ma président Diomaye moom, ñun li ko El Hadji Sandiogou di waxe bët bu set rek noonu la. Loolu moom bu ko waxutoon it noonu la maam, ndax ñu président ni leen fal li loolu lañ leen fale, ñoom loolu lañ ñu wax, te buñ defee leneen rek war nañ ñu. Dañoo taxaw ni ba Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, fal leen ñu. Ñu fal leen. Moo tax kon ñoom ñaar dañuy benn, koo ci gis rek gis nga ki ci des. Ñoom loolu la moom, loolu lu am la.
D'accord.
Joxe
Wax na ci, damaa pare.
Ah.
Wax na ci ñi nga xam ni def nañu njubadeeku caay-caay ba misaal gaa yi ci Fathu Màkk, gaa yi yuuxu mu ni yonent bi nag dafa baale woon, gaa yi ni kenn du fi baale, fekk Sonko li mu bëggoon a wax rek mooy ñi sàcc alal ji bokku ci, nit di manifester nga ne ko tellu bal dem tëddi nelaw bokku ci, nervi yi bokku ci, maanaam loolu lépp ne dinañ ko lijjanti.
Waaw, loolu de lu ñu war a lijjanti ne, ndax nee nañu Yàlla dina ko laaj ni ñu leen dénkee noo leen yore woon. Te moom yaakaar naa ne wax na ko foofu. Lépp loo xamante naa bëgg naa leer ci boppu askan wi, na leer ci boppu askan wi, na ñëpp xam daal lii lu ko waral. Bu ko defee ñoom bu ëllëgee duñu am fitu def ko, mais buñ bàyyee mu sedd, ñoom ñii fi ne mën nañoo nekkewaat, bu ñu bëgg a jeexal defaat noonu, bu ñeneen ñëwee bàyyiwaat mu sedd. Fii lañ war a mën a jógee defar Sénégal gu bees tàq, defar jikko yi. Jikko yi nag li mu wax ci discours boobu bokk na ci defar jikko yi, mooy di waxal nit ki lu la leer, di wax loo xam ne mën nga see am ay preuve, te bañ di dugg ci privé jàmbur, bàyyi tooñ ak bàyyi saaga. Nit wax xalaatam nga di ko saaga, koo mën a doon boo demee ci yoon dañ lay tëj ci kaso bi. Yooyu yëpp it am na solo, kuy saaga bokkoo ci moom. Loolu mu leeral ko, loolu bokk na ci liy defar jikko yi. Jub jubal jubbante gi, loolu moo ci ëpp solo. Xam nga kon nag li ci des mooy ñi nga xamante ni ñooy Sénégal yi, ñu ñëpp jubbanti seenu toogin. Buñ jubbantee toogin yi rek mën naa baax, incha Allah.
D'accord.
Joxe hélas.
Loolu foofu laa bëggoon a gis, waaye gis nga ko, ma laaj ko li ma ko laaj, mu taxañ lépp, daaj ko taxañ ba mu kii ni ko wur, jox ma ko benn yoon.
Ndaanaan la.
Alaaji, dama lay bàyyi yow tamit nga wax ma rek noo jàngatee journée démb bi ak bi nga digloo discours bi. Jombul xëy na loo ci fàtte rek ci ma noté dinaa la ko laaj.
Waa, jërëjëf. Macha Allah. Démb nekk na bis boo xamante ni bis bu am solo la.
Abdou Top.
Mu am ay mbir yoo xamante ni xew na. Li xew nekk loo xamante ni bii da nga koy natt ci démb Sénégal da doon football. Ku xam équipe nationale buy football, rawatina muy équipe nationale di football, ndaw ñi nga xam ne ni ñu mel ci sport, te yéen ña demoon wax ngeen na barab ba mel. Pour wan la rek ne la démb am na ñoo xam ne bu doon ñoom la duñu ko defee foofu parce que mën nañu échec. Mais pareen saa il faut nga def benn mbir moo xamante ni dafa am message boo ciy lancé waale. Parce que xam nga ni bu Ousmane Sonko defutoon lii démb, ci kanam tuuti doon nga gis manifestation bu am. Waaw, boo xam ne dina ju tudd turu opposition bi ñu daje fa. Mais fi mu doon dinañ ko waajaat. Maanaam waaw, dafa toj ab nen.
Nenu la.
Opposition bi.
Ah.
Waaw, parce que actuellement li Ousmane Sonko def dafa am loo xamante ni bi moom la ci jubluwaale, maanaam def bi dafa am lu bari lu muy symboliser quoi. Maanaam dafa am lu bari loo xamante ni bi moom lay loolu. Parce que boo seetee gis nga fan yi nga gis ni xam nga ñoom Commissaire kii ak dem nañ doon jéem a wax kii ak gis nga affaire yu bari yoo xamante bi ñu ngi doon jéem a dajaloo pour ñu jéem a teg benn mbir.
Keita.
Maanaam lii réponse la pour wan leen ne leen maa fi ne. Léegi gars yi dafa mel ni dañ armée bu doon dajaloo nga dóor leen bomb ñu tasaaroowaat. Léegi kañ lañuy dajaloowaat? Léegi dinañ waajaat.
Ok, ñoom opposition bi.
Waaw, ñoom dinañ waajaat te annoncé na leen ne leen du ma leen bàyyi ak terrain bi.
Maa ngi ñëwaat te maag président ñooy ànd.
Waaw, annoncé na leen léegi ñooñu loolu tamit mise en garde la mbooloo ma ñu war a dajale nu mu war a toll. C'est que moo tax opposition bi fi mu toll dinañ yàgg ci parce que boo seetee Ousmane Sonko fi mu maanaam ci wax daf leen a wax ne leen jéem leen a xeltu ji ngeen ñëw xelli ci pénc mi ñuy wax ci xam-xam.
Wuti xam-xam.
Ba noppi wax leen ci fi ñu nekk maanaam suufe gi ñu suufe mbirum ñàkk ni mu ñàkkee fayda. Ay mi ngi koy joxeñ, mi ngi dox ci tapis bi, mi ngi di def nii affaire yu ñàkk fayda yoo xamante ne bi ci la opposition bi nekk. Mu ne leen génn leen foofu te jéem a xeltu.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Si.
Léegi nag ci kaw ñu jéem a xeltu, mais daf leen a tegal ay kii yoo xamante ne bi ay kii yoo xam ne bu ma ko doon wax damay wax ne bon cent ay daf leen tegal ay ay quoi, maanaam comme course am na 100 mètres ay xam nga kii ñuy course di daw di tëb. Daf leen a tegal ay kii yoo xam ne bi lii démb benn la ci barrage yi ndax ñoom mën nañoo jéggi barrage bi. Comprendre nga? Mu annoncé leen ne leen barrage bi ba leen bii ñëw nag man la te président dina ñëw. Comprendre nga?
Si.
Boobu beneen barrage lay war a doonaat. Léegi bu gaa yi jàllee bii dina def beneen. Léegi beneen boobu muy def maanaam loolu opposition bu ñu deful ndànk dinañ décourager parce que li ñu war a njëkk a def mooy ñu jéem a xam ni li ñu yoroon ci opposition li ñu daan opposé woo baaxut. Ñu bàyyi ko jéem a defaru parce que man dama jàpp ni opposition war na am bu baax sax, mais opposition buy xalaat.
Si.
Yaa ngi dégg? Mais pas opposition yi nga xam ne ñu bari ñi créé parti amuñu idée, dañoo am xaalis, amuñu idée politique, amuñu gis-gisu politique.
Dañoo am xaalis.
Maanaam dañoo am xaalis rek dugg ci politique. Maanaam maa lay jiite Assane, c'est parce que maa la ëppale. Nekkul maa la ëpp xam-xam ne, mais maa la ëpp koom. Nawloo wuñu kenn, nawloo wu ci seeni morom. Moo taxit kuñ ci tee kenn du dem ca parti ba. Comprendre nga?
Si.
Ñii nag dañ la wan ne la parti lañ bu nawloo wonte mu ay boroomi xam-xam daal di koy loolu. Mu nekk loo xam ne lu am solo. Léegi nag mu amaat leneen loo xamante ni moo am. Xam nga coow li bu bari ci pénc mi, wax ji bari, nit ñi di wax di tararari. Dafa am ci biir nit ñi ñoo xamante ni bi dañoo quinze, maanaam dañoo gëm moom, gëm nañ waa ji. Te xam nañ ni waa ji ñu nekkal li ñu leen promettre dana ko def. Mais ci biir ñu gëm am na ci ñeneen ñoo xam ne gëm nañ mais seen ngëm dëgërut, maanaam dañoo neex a détourné. Dafa am ci ay nit ñu bindoo noonu. Yaa ngi dégg? Am ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk ci biir di ruux ruux defe ne mën nañoo xaw a tas mbir mi. Léegi nag discours Ousmane Sonko démb bi mu ñëwaatee dafa dajalewaat ñëpp, maanaam ñi doon jiix jaax yëpp dañoo dellusiwaat.
Ci naka?
Parce que dañoo retrouver waat seen Ousmane. Waaw, moom lañ gis.
Ñu doon jeex jaaxa ci.
Xam nga dafa am ñoo xam ni ci biir ni moom laa la expliquer quoi, dama la expliquer ñetti façon nit. Dama la bëgg a xamal ne la am na koo xamante ni kii tey kenn mënu koo wax dara ci Ousmane Sonko mu gëm ko.
Dafa neex a Si.
Kenn mënu koo wax dara, gëm na ni projet bi day dox te nii lay doxee. Yaa ngi dégg? Am koo xam ni kii nag gëm na projet bi mais léegi dañoo yomb a këf.
Yomb naa këf. Waaw.
Ñooñu ñëpp nag dañuy accroché wu waat.
Ok.
Maanaam gars yi doon wax yëpp, maanaam dafa xëy rek, maanaam dafa mel ni wax li gars yi doon wax di ko jéem a tabax yëpp dafa xëy rek dóor ci bomb mu tasaaroo, lépp yàquwaat.
Ok.
Li journaliste yi doon liggéey fan yi yëpp, boo gisee journaliste yi tey dañoo xëy découragé. Boo leen seetee ni ñuy waxee sax nga xam ni ay waxu ñu découragé lañ.
Ok.
Dinaa ñëw ci kii benn par benn parce que gis nga sooy bu loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo trop ci ni nga xamante ne bi démb noonu la waxee ak ñi nga xamante ne bi ñooy ay militants am. Parce que wan na leen ne leen maa ngi nii. Léegi nag mu souligner fa ay points yu am solo.
D'accord.
Points yu am solo.
Ñu njëkkee ko ak presse bi.
Waaw, presse bi.
Waaw.
Waaw, léegi presse bi, waaw, presse bi.
Ci impôt. Waaw.
Presse bi, xam nga wax naa la ko fii l'autre jour. Xam nga tey presse bi, journalistes yi ñoo waroon a yor ay yat bokk patron de presse yi. Ne leen liñ ñu doon li ngeen liñ ñu doog ndagg impôt fu mu dugg.
Moom juñu na ko sax.
Waaw, mais xam nga loolu mooy li nga xam ne mooy li normal. Journalistes yi ñoo waroon a yor yat woo ku nekk bokk sa patron de presse kidnappé ko ne ko li nga ñuy dagg impôt foo koy dugal.
Parce que ki la daggalut, ki nga xam da ngaa dagg impôt mu lekk ko. Bu yeboo mu wóor na ni boo retraité boo demee IPRES versé lu la.
Waaw. Doo fekk dara.
Maanaam am na journaliste yu bari yoo xam ne danañ retraité dem IPRES ñu ne leen amu leen fi dara. C'est parce que ki mën a lekk impôt bi mu lay dagg, mais mën na def lële.
Waaw. Dëgg la.
Donc comprendre nga léegi le fait que ñoom journalistes yi ñoom ci seen jëm bopp nag ñu bëgg a yenu combat comme patron de presse yi jaaduwut.
Si.
C'est pas normal ñuy yenu combat patron de presse yi. Patron de presse yi li ñu leen di baal, ñoo xam ne baal nañ leen, baalati leen, baalati leen, xam nga loolu souligner na leen.
Moom sax tuddee na ko mbirum sàcc, maanaam ñu baal la nga sàcc, ñu baal la nga sàccaat.
Waaw, mais quand même, mais waaw, loolu la. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne léegi loolu yëpp nga xamante ni bi am na fi ba noppi nag. Léegi nag yow nga bëgg a taxaw ne waaw càcc gi nag moom bu ko kenn wax te nañ ma ko fa sax far sax baal na dakk.
Eh way Samba, bu kenn wax sama càcc.
Waaw, te ba da nañu ko baal parce que ñu ne la baalu ñu la nga ne da ngay xeex presse.
Waaw.
Xeex presse ak patron de presse bu ñuy jubbanti du benn.
D'accord.
Patron de presse boo xamante ni bii tey dagg na li nga xam ne mooy employé ne leen dagg naa leen impôt seen salaire, bulletin de salaire boo fi gis impôt nga ca dagg nañ ko. Waaw, ñu lekk ko
Si.
ah ba noppi nag. Léegi nag ku leen laal ñu ne da ngay xeex presse.
D'accord.
Kan moo xeex presse? Xam nga benn waaye dafa dama déglu tey journaliste yi, ci journaliste yi ñu ne dama dégg ñu naan wéy am na loo xamante ni jaaduwul ci jamono jiñ toll. Xam nga mbirum kii nu mu tuddati waay, oh maa ngi réer.
Kan? Mbirum kan?
Mbirum soppeeku, maanaam réew mi soppeeku. Xam nga dama gis benn VAR waa ji ñu ne Ousmane Sonko VAR nañu ko parce que dañ ne woon bu ñu joxee réew mi ñu soppeeku.
Waaw, 2024 ñu soppi ko.
Waaw.
Waaw, léegi ñu vaar ko quoi. Xam nga démb Ousmane Sonko daf ne réew kenn mënu ko soppi ci, mën nañ ko bañ a mën a soppi sax ci benn mandat.
Loolu D'accord.
Ak réew bu ngeen ma ko joxee ma soppi ko.
Loolu bëggoon naa ko indi victime di net sax.
Waaw, léegi nag xam nga soppi, ku yëgut ni réew mi soppeeku na, kon yow xamoo luy soppeeku.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy toog ba train bi romb leen te duñ yëg ni train bi jaar na fi.
Ok. Ah waaw, mais ay oustaz ñu commencé génn di rek saraxe picc, nee na réew mi dafa dëgër, dafa jomaay di saraxe picc yi.
Waaw, non, mais xam nga waa ñooñu dina dëgër parce que nee nañ dañ daan toog muy dox. Moom loolu wax nee na da daan wëlbatiku di karaate muy dox.
Waaw.
Léegi te kañ comme que léegi loolu moom fayut, amut ku ko doon fay, ña ko daan doxal ñoo téye seen poos moo tax fi mu toll waaw dina dëgër ci moom parce que tam bu fekkee ne saraxee kanaara sax munu ci dara, nga naan ma saraxe nay picc.
Ah kon il faut mu dëgër. Mais saraxe nay picc de pour réew mi kii.
Waaw, gis naa ko yor ponkalum 4x4 bu ñu mitee guddi may xaalis de sonn de mu si jàmm ba.
Xam nga son bi tey boo demee tey ci baykat yi, boo ñëwee, c'est que dama bëgg a expliquer ñooñu ñu comprendre quoi.
Waaw.
Tey boo demee ci baykat yi nañ daan non mais maa ngi ko souligner fii kay, bàyyi ma ma yeggale ko fii kay ba souligner naa
Waaw. Loolu est-ce que doo ma ko dencal bañ dem ci victime net après nga continuer sa lancé fi nga doon ci presse bi.
Victime du
ko fii
Yaa ngi woon ci presse, yaa ngi
yàqu, victime du
ba pare.
woon ci presse bi, da ngaa alaaj, da ngaa des ay points
yàqu. Non, du yàqu,
Waaw,
yu bari.
du yàqu, baax na,
damay ñëw,
Ah
du yàqu, waaw.
dimbali ma,
non, li nga des ci pré points yi
Non, dana baax,
dimbali ma rek.
ñoo bëri. Presse bi
C'est que dama
non, dana ko
ñëwagul, Jomaay ñëwagul.
waaw, mais bi beneen public la.
non, non, da koy kii
Waa ñëwal.
Xam nga
laasi ci baax na
Waaw, nga ne baykat yi.
c'est que dama la bëgg a wax ne la boo demee ci mbay mi nañ leen doon joxe engrais beeg niñ leen koy doon joxee ren soppeeku na wala soppeeku wut?
boo demee si baykat yi.
Soppeeku na.
Ñaata lañ jël yokk ko ci budget mbay mi, soppeeku na wala soppeeku wut?
Soppeeku na.
Ah, boo ñëwee ci secteur yi nga xamante ni bii maanaam secteur boo ci dem am na loo xam lii ñuy wax nii di traquer nit ñi nga xamante ni bi ñu kii wan politiciens yi ne leen transhumance doxatut, sàcc gi kiiwut, loolu soppeeku réew la wala du soppeeku réew?
Soppeeku na.
Ak lempo yi ñu kaay leen fay.
Lempo yi nga xamante ni bi mi ngi leen di sonal, nga xam ne ñoom ñi ñëpp dañ ko daan lijjanti, ñu ne leen ni ngeen ko doon lijjantee du dox, réew soppeeku na wala soppeeku?
Soppeeku na.
Maanaam point boo jël gis nga ni li fi nekkoon nekkutu fi, la na mu daan doxee demeetu ni. Boo demee ci administration bi na ñi daan liggéeyee ak léegi ni ñuy liggéeyee wuute na, réew mi soppeeku na.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi nag retombées yi nga xamante ni bi moom la war a am, il faut du temps nag, il faut ñu teg benn mbir doxal ko mu dox, muy soog maanaam garab ga boo jiwee garab asan doo ko ji tey, mën ngaa ñëw fii fekk amutoon garab, nga ne
D'accord.
Waaw
bu ngeen ma fayee ma def fi ay kii, ñu fal la nga daal di saxal ay garab, mais du da ngay saxal rek witti garab yi.
D'accord.
Pour garab gi ñor ba ngay witti ndànk ndànk lay def.
waaw, dëgg.
D'accord.
Donc il faut que ñu comprendre.
Léegi yaa ngi woon ci presse bi, Ousmane Sonko dem na démb ba waxee benn façon boo xam ni Assane a ngi koy junj, dafa mel ni Ousmane Sonko ba ne ci opposition bi laa doon gis, parce que dem na ba ni gars yi bu ngeen yaakaar ne da ngeen teg pression di bind pour ragal ak yaa nangama saam xaj na sama kaw, dem na sax ba ni Bu ngeen yaakaaree ni yéen a moom réew mi, bindaat leen la ngeen bindaat ngeen xool.
Waaw, xam nga presse bi. Sooy bu li mu leen wax dëgg la. Xam nga lu tax mu nekk dëgg? Parce que dafa am noo xamante ni bii noonu la ñuy doxalee, maanaam pression la ñuy doon doxalee ak état yi fi jaar yëpp, nguur yi fi jaar. Boo gisee président Macky Sall ragal presse am, moo tax bi mu fi ñëwee képp ku doon critiquer Ablaye Wade daf la jël taf la ci boppam. Ba noppi fexe maîtriser li nga xamante ni bii moom la ñuy wax presse bi. Teg ci loxo. Yaa ngi dégg? Bu dul ku ne xam na ne bu internet amutoon saay daanaka télé yëpp sujjoot na, jébbalu woon nañ ci Macky Sall.
Zappé woon nañ si.
Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Yaa ngi dégg? Donc nag bu fekkente Ousmane Sonko presse bi créé wu ko, presse kii bi créé wu, maanaam ci réseau dafa, maanaam dañ ko doon sax bloqué. Peut-être yenn journalistes yi nga xamante ne bii sax amoon nañ yenn sympathie di ko invité. Am na foo xam ne bi mu fa tollee gis nga fitna gi ñu leen teg, mujj gi ñeneen ñi mënatuñ ko lool. Mais nag dafa dem bu mujj gi Yàlla daf ko defal dara ci réseau, dafa dem ba mujj gi buy wax ñëpp a koy déglu, mujj gi presse yi ko bañoon tamit far force ñuy wax ci ay mbiram. Wax ci ay mbiram nag, cela ne veut pas dire que ni dañ ci doon wax sax lu baax. Maanaam Nasaxal nañ ko fu jaar nañ fu ne pour mën koo nasaxal.
pour seen bopp la daal.
Mais sunu borom moo nanguwut loolu daal dee mën a ne. Comprendre nga? Donc nag dafa leen di wax ne leen c'est que am na loo xam ne perte de temps la quoi. Xam la mooy perte de temps?
Waaw.
Nga fekk nit koo xamante ni kii yow xam na ni mënoo ci moom dara, mu dimbali la. Dafa am benn waay boo xamante bi dafa topp sàcc bi, sàcc bi da ko topp, mu jaay ay kii mu xaram ak yooyu, sàcc bi topp ko. Mu jël train, sàcc bi jël train.
Ah oui.
Mu wàcc, sàcc bi jël Wàcc.
Am na fit.
Mu jël oto, sàcc bi jël oto.
Ak am fit.
Mu jekki-jekki ne ko saay fii du baax de. Mu ne ko waaye mënoo ma ko woon a teel a wax.
Waaw.
Xam nga bu ko teeloon a wax.
Waaw, du
Mu kii maanaam ñoom li leen Ousmane Sonko def ni xam nga lan la. Maanaam daf leen a teel a libéré, wan leen ne leen fii ngeen di jaar du baax. Loolu la wax opposition bi, loolu la wax presse bi. Parce que presse bi, xam nga opposition bi mënoon na leen bàyyi ñu nekk ci seen caaxaan yi.
Mënoon na leen bàyyi
Sol na mbubb mu wert, xoolal mbubb mu sol, xoolal kii bi, gis nga ko. Ah ni Sonko kii, xool ko fi mu jaar, mu bàyyi leen ci loolu quoi. Xam nga mënoon na leen a bàyyi ci loolu, mais daf leen a dimbali. Parce que daf leen a wax ne leen sama digganteeg Jomaay, le président Jomaay, ki ko war a yàq ndeyu ndeyam juddoogut.
Waaw, maanaam ka koy jur, ka koy jur.
Waaw.
Ka koy juraat.
Waaw, xam nga juddoogul. Kon donc loolu mooy munu leen ci lenn, bàyyi leen ci lii, léegi dem leen ci leneen. Moo tax ma ne Ousmane Sonko dafa baax sax, mais su ma doon dama leen di bàyyi ñu ne ci lii. Man ak Jomaay ñuy ree, bu ñu yégee ci tapis bi di tapis na gars yi dinañ waxati. Comprendre que bàyyi leen ñu nekk ci seen caaxaan yi. Bu ko defee sax ñu gën a tardé, mais jàpp naa ni loolu bëgg réew mi sax tax mu wax leen loolu.
Mu teel leen ko wax.
Waat mu teel leen a wax loolu, libéré leen, maanaam comme libéré sàcc ba rek ne waa ji defoon rek. Maanaam xam nga ni lii baaxut, fi ñu jaar du yoon wi, diggante bi mënuñu ci tarafatal ay ni comprendre nga. Nga teel leen a wax ne leen wuti leen leneen. Te xam ni yoon wi ngeen jaar du yoon wi. Parce que ñoom yoon wi xamuñu ko, xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo musta jaar ci yoonu bëggante, soppante, ànd, juboo, ànd te Yàlla rek tax, njub rek boole la ak nit. Musuñoo ànd ànd boobu. Ku ñuy àndal ku ne intérêt la ñuy ànd ak yow. Boo waxee ñooy c'est politique. Politique il faut, maanaam il faut ñu xam nu ñuy waree nit ak yooyu. Lu ñu wax ñu ne politique. Loolu moo tax te pourtant sunu borom war na leen ko ci yoon wi. Ousmane Sonko ñaata nit la àndal ñu doxalee neneen?
Si.
Mais ñooñu ñëpp est-ce que ñooñu boppam ñu mu tànnal boppam la? Ñooñu man dama jàpp ne Ousmane Sonko dafa àndoon ak ñoom pour saraxe leen. Ñoom ñoo gisoon ni ci jamono ji ak kii ñu leel ko mairie Dakar muy lay lay. Mel ni yor tàngal bant di wëndeelu naan kii buy wax di kii di orienté wu.
Baal jàmbur de.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que jox nañ la mairie bi.
Baal jàmbur de.
Ah? Xamatoo yow fooy teg sa tànk.
Su moment mën na maa jóge ñëw foofu.
Ñee ñu May ma ne ñee ñu promettre leen ne leen da ngeen di dem élection.
Saay day wiiri de.
Ñu génn ci yëf yi.
Saay day wiiri. Saay day wiiri de.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu yëpp, mais tey yooyu yëpp nga xamante ni bi kii maanaam montre leen ñële, mais après moom Ousmane Sonko lan la ci gagné? Xam nga loolu moo ko may lan? Loolu moo ko may mu mën a joxañ tey le président Diomaye, sénégalais yi mën koo voteel. Parce que su jaarutoon foofu, wóor na Yàlla su joxeñee Diomaye duñ ko voteel.
Dëgg la.
Parce que bi mu jaaree foofu la sénégalais yëpp yëg ni kii du ñiiñ xamoon.
Waaw, kii keneen la.
Ñoom kii keneen la. Yaa ngi dégg? Te ba mu leen defalee vidéo ne leen ki ma tànn dama koo xam, tànnantuuma. Comprendre nga?
Si.
Expliquer leen ko ca vidéo ba. Boobu la Sénégalais yépp connecté. Xam ni kii mooy waaja.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais xoolal tey bu fekkonte ni loolu amut, jaar-jaar boobu amut. Comprendre nga? Est-ce que kon Ousmane Sonko doon na mën a tànn ñoñom kenn mbir mi daa dee lool?
D'accord. Démb itamit ma gis fa seetlu fa loo xam ni waxoon naa la ko ca ba ñuy tëj campagne ba ca Mbour. Ma ni dégg naa ci Ousmane Sonko loo xam ne néew ma mus sa am, waaye man c'est la première fois ma gis ko, mooy bi mu ne gars yi nag amul seddoo ci koo xam ne yaa ngi veille élection yi. Démb dama koo gisaat mu tiim ay militant am. Nii leen nag justice bi amul opposition, amul Pastef. Ku fi jaar naka su dul noonu dana dal ci sa kaw. Bay boo ngeen yaru, bàyyi saagay xasse, kuy saaga bokkoo ci man, kuy xasse bokkoo ci man. Ba joxoñ leen sax Alioune Tine. Ni leen man ngeen ko wax ni ko d'accorduma ak sa xalaat, waaye bu leen saaga, bu leen xas. Waaw.
Waaw, mais yow ban leader ngay gis mu taxaw ne leen yéen ñii laay waxal, joxoñ ay ñoñam?
Waaw, ni leen kaso bi Ni leen kaso bi ñëpp la fi nekkal.
Kan mooy def loolu? Kan mooy def loolu say ñoñ?
Amagul.
Parce que mooy nañ ànd man ak yéen, mais nañ ànd ci dëgg. Comprendre nga? Maanaam Ousmane Sonko, ma wax la leen, gis nga ñii ko topp ay nit ñu dëggu lañ. Ay nit ñu dëggu lañ, ay nit ñu bëgg njub lañ.
Ok.
Ñoo ko topp. Parce que kaa ñu ànd. Ci ànd bi dañuy bokk bëgg-bëgg muy lan? Réew mi kii joxuma la dërëm. Réew mi la ñu war a jubbanti, joxuma la dara nga nangu ko. Te bu ma nee la indi sa dërëm def ci lii ngir projet bi mën a dem, nga def ci sa dërëm. Yaa ngi dégg?
Si.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko gëm ko yépp, ku ci ne mën ngaa nekk président réew mi.
Te boo ñëwee dëgg laa lay wax.
Ku ci ne nag ci ñoom mën ngaa nekk président réew. Xam nga lu tax? Ay nit yu jub, nit ñu bëgg Sénégal d'abord ñoo nekk ak moom. Nekkul nit ñoo xamante ne bi liñ ne bërët seen njariñu bopp képp la ñuy dégg. Gis nga képp koo dégg muy am lu ko naqari ci gouvernement bi ni muy doxee ak kii ni muy wóor na Yàlla voteelu ko. Amul kenn ku ko voteel koo xamante ni àndoo ci ni yëf yi di doxee.
Ok.
Ñee rek ñoo fi nekk di ruube naan waaw xoolal nag moom vraiment na xam ni Jomaay lañ fal, na xam maanaam fexee ruube rek. Mais nañ xam ni seen yooyu ñuy def mënul dox.
Wax na ko démb sax ba ni Wax na ko démb ba ni birig pare birig la ñuy teg.
Loolu du réew mu soppeeku. Waaw.
Li ñuy ñaan mooy saa yu ñu xëyee ngeen yëg ni ñoo ngi teg. Waaw.
En tout cas ma wax la leen. Li mu wax démb man loolu rek laa gëm. Man dama gëm ni. Defe naa ni wax nañ ko fii sax. Ne man li ma gëm mooy population bi ñoo xeex yëf yi. Bu leen kenn ne man mi maa ko xeex, Yàlla dafa leeral lépp. Yaa ngi dégg, askan wi ñoo xeex ndam lii.
Pourtant moom wax na ko démb.
Gis nga askan wi xeex ndam lii nag, du da ngay xeexal nit ki ba mu falu rek nga toog di ko xaar ne ko aca liggéeyal, déedéet. Askan woowu ñoo war a doon benn bopp, accompagner li nga xamante ni bi mooy projet bi. Incha allahu rabbi fu baax rek la jëm ak ñoom.
D'accord.
Bu réew mi sooy bu dana neex de.
Dana neex.
Ñii ngay gis nii nañ jàng jiwaat jéem a nekk opposition bi. Dina am nag opposition bu judd bu yeew bu baax boo xamante ni bi bu am ngëm-ngëm ci réew mi, mais bopp yi may gis tet yii du ñii. Ñii seen bopp yi ñenn ñi li leen yóbbu ci kaw xaalis doo nga leen yóbbu ci kaw, dañoo am xaalis mais dara newut ci seen bopp yi.
D'accord.
Am na ñeneen ñoo xamante ni jotoon nañ fekk ñooñu courant bee leen footballaale.
D'accord.
Gars yi jóge nañ ci géew.
D'accord. Léegi bala ñoo génn ci point googu ndax des na yëf yi dafa xaw a bari, waaye xam naa mooy doon bu mujj bi. Ñu ngi nuyu Serigne Naar Jenn, jërëjëf Jenn yaram. Léegi Alaaji wax na ci Fathu Makka ba dalal xel yi, moom nee na baale na liñ ko defoon ci dossier yi nga xam ni moom dañ koo wax na ko su noonu, moom baale na loolu. Ba Sénégalais ñu baree bari toog jàpp naan ko noonu duñ baale, mu ni nag ki ray duñ ko baal, nervi bi duñ ko baal, ki sàcc alalu réew mi duñ ko baal. Ba waxee noo xam ni daal defe naa nee na fii ak fan yu néew dinañ gis ay rapport yoo xam ni yu fës lay doon. Itamit ñi ngi xaar ñu def ay changement ci justice bi bañ am ay magistrat yoo xam ne jàpp na ni yi dëgg leen ñor, su ko defee ñuy wéyal liggéey bi. Nañ waxee daal jàpp nañu ni gars yi dinañ liggéey.
Waaw, xam nga ñi nga xamante ne bi maa ngi dégg gaa yaa ngi ruuma daan naan way dafa tëkku fii, tëkku fële, tëkku fee. Mbir mi du tëkku quoi.
Waaw.
Ah déedéet, bu fekkee ne ñi laale.
Waaw.
Nga ne dañoo tëkku, ñi laale kañ wax dëgg fa Yàlla kañ tëkku wuñ la.
Si.
Boo ci laale wut kañ sa yoon newu ci am déet. Waaye ki ci xas laale nag kooku kañ a tëkku boppam.
Si.
Kooku dugal boppam ci yëf yi.
Waaw, ki laalu da yoonam.
Yaa ngi dégg, maanaam képp koo xamante ni dénkoon nañ la mbir. Fii Sénégal fii ñëpp gis nañ fii Toog nañ fi gis fi ñuy tàccu ay magistrat, di leen tàccu, di leen kañ.
Si.
De booy yi mel ni ñooy géwél, ñooy seen géwélu juddu. C'est parce que ay doxalin yoo xam ne doxal nañ ko. Gis nañ ñeneen ñoo xamante ne bi def nañ ñeneen. Yaa ngi dégg? Loolu nag ñoom bu ñu yegsee ci nguur gi, li leen war mooy fexe askan wi dellu confiance bi nga xamante ni bi am na ko ci yoon. Ñu delloo ñu am ko, ñu amaat ko. Te loolu nag faw am ay réformes yoo xamante ni dina am na yoo xamante ni bi dina ko def. Dana am ñoo xam ne dana dal ci seen kaw. Du dëgg. Tey képp koo xamante ni kii sooy bu defoon nga ñaawte, parce que ma wax la leen tey ñi naan mi ngi tëkku ñii, mi ngi tëkku ñee. Barki démb boo Njaay ñoo doon wax naan way amnistie ba noppi ñi dee ñoo perte kërëb kërëb ñu kaabale lañ nekkoon de, maanaam di wax ci loolu. Tey Ousmane Sonko wax ko ñu ne mi ngi tëkku. C'est que doo comprendre gars yi ban genre nit lañ.
Waaw.
Ah.
Dee perte la ñu wax naa waxatuñ lu sa jëm.
Waaw, waxatuñ lu ci jëm. Tey mu wax ci nga ne ah mi ngi tëkku. C'est que léegi lan nga bëgg quoi vraiment?
Ñoo ko doon politiser naan.
Léegi lan lañ bëgg?
Ku dee yaa perte, ñooñu waxal ci ñoom dara.
Lii mooy wane ni politique amul kii amul laa. Tey mu ne dañ ciy wax, dañ koy lijjanti.
Waaw.
Nga ne non mi ngi tëkku nit ñi. Xanaa loolu nga yow koy da ngaa war a tàcc nga ah way li ma doon wax a ngi nii vraiment. Mais quand même Sénégal il faut nit ñi tamit sooy bu gën a sérieux tamit. Mais wax dëgg fa Yàlla am na yoo xam ne moom dootoo comprendre quoi.
Xam nga man Alaaji fii ci jamono yooyu ñaar ba ñett yoon indi naa fi wax joo xam ni man ab waaye ma ko wax mooy waa ji doon wax naan yow ak saa waay bay boo ngeen def ndànk nag lu ngeen wax dugal nañ ko suñ groupe yi te réew mi fi mu jëm baaxul.
Waaw.
Te xam nga kooku am nervi la, nan nga ñu mën a ñëwee jàkkaar réew mu normal.
Waaw.
Nga jàkkaarloo naan ko xam nañ leen yéen ñu ngi dugal seen wax yi ci ay groupe, bay boo ngeen def ndànk. Réew mi fi mu jëm da ngeen a yaakaar ne waa ji am na doole, mais réew mi fi mu jëm dafa nar a métti.
Waaw. Xoolal loolu.
Yow doo policier, doo gendarme.
menace Di menacer nit ñi.
doo dara, di menacer nit ñi, teg ko ci lan? Léegi ñooñu après ñu bëgg leen a
Même nga doon policier wala nga doon daan menace nit moo jaaduwul.
Waaw non, c'est-à-dire day jouer rôle koo xam ne xam nga tey man kii wax ak man ma ni tekk dafa war a doon koo xam ne homme de tenue la, ma xoolee ko drapeau réew mi di ko déglu. Mais nit koo xam ne doo yow civil nga comme man.
Non, sañ-sañ lañ am.
Waaw, am Sëñ bi loolu kii wut.
sañ-sañ. Sañ-sañ bu rëy. Waaw.